Bëgg ay affaire de bandi bandul, mel ni ku nekk ci benn série film. Dinañ caaxaane ba tàkkal ba taal réew mi.
Est-ce que nekkuñu tourner Prison Break dernière saison?
Non, c'est dommage, c'est dommage.
Lépp mën na am. Aca Fodé, les propos de Ibrahima Gueye nay leer. Feuz Niang moom daal dinay jéggalu ki nga xam ne nii moo di Bouba Ndour, ndaxte nee na saaga bu mu ko saaga, saaga bu rafet la. En tout cas wax na wax yu bëri, nee na mu ngi ciy jéggalu. Bëgg bu bari, bëgg bu bëgg moo ko tax mu yëkkati kàddu yooyu. Mais nay leer moom daal dinay agsi foofu nga xam ne moo di ca cyber sécurité. Ñu ngi koy daal di teewlu tey plainte bi nga xam ne nii teg nañ ko ci ndoddam. Yow, ban jàngat nga ci am ak it vidéo bi nga xam ne daan nay def 2 semaines boobu ba tey gisuñu autosaisine bu procureur?
Waaw, ndax man vidéo bi nay kii Ibrahima Gueye nay leer def, bokk naa ci ñi ko njëkkoon a gis. Mais bi ma ko gisee, man damaa jàppoon ni sax 2021 la, ay vidéo yu jàll ñu indiwaat ko. Moo tax ma defoon ci ndànk parce que bëgguma woon teel a wax. Mais après ci laa xam ni ndekete jour bi problème bi amee fële ca TFM la, ci la ko génnee daan ni nañu dem taali TFM. Pour man mu nekk wax joo xamante ni àndut ak yar, àndut ak xam-xam, àndut ak teggin, àndut ak bëgg sa réew. Parce que Ibrahima Gueye nay leer du xale, magam jëm la. Xale yi ñoo waroon a def lii, mu woo leen teg leen ci yoon. Mais man damaa jàpp ne rek waa Pastef lan la ñu bëgg ñoom? Est-ce que objectif bi ñu bëgg a atteindre ci réew mi, ndax atteindre nañ ko, wala dafa am leneen lu ñu bëgg te amaguñu ko?
Comme nan?
C'est-à-dire man mënuma comprendre, yow depuis 2021 nga nekk ci réew mi di xeex di xuloo, te daru la dara taxul ngay xeex ak xuloo lu dul benn nit. Du problème mu dund bu seer, du problème mu courant bu coupé, du problème mu emploi, du problème mu dara. Benn waaye daal moo jékki-jékki génn daan ni dañ maa complot ci dara, ñëpp génn ndoo riir daan ni duñ ko nangu. Li ciy xew-xew yëpp am ci. Loolu yëpp su amee, ñu ci bari jàpp ni yow it dañ la doon tooñ wala dañ la doon néewal doole, ba Yàlla def yow nga ñëw ñu jox la doole yëpp, jox la pouvoir exécutif, jox la judiciaire, jox la législatif. Man pour man loolu su la doyul dara warulaa doy. Man pour man soo xasee ñëw nag ba téye, yow li nga war a gën a sàkku mooy réew mu am jàmm. Pour man li may doxal ma mën koo doxal. Pour man opposition bi ñoom ñoo fi waroon nekk di def yii sax, ñoom ñu leen di calmer wala ñu bañ leen a faale. Mais boo seetloo ñoom ñu nekk ci pouvoir bi sax, au contraire ñoom ñooy def li nga xamante ni sax ñooy tax ba li ñu war a wax dëgg-dëgg pour Sénégal waxuñu ko. Parce que man jàpp naa ni Sénégal jamono bii ñun li ñu waroon wax mooy jafe-jafe bi nga xamante ne askan bi ñi ngi ci, moo xam ñi ngi ci nawet, inondation mi ngi am di sonal nit ñi, dund bi nit ñi dundatuñu normal, bu ñu añee duñu reer, ñenn ñi doon añ sax amatuñu añ. Ngay gis xale yi amuñu benn liggéey, ba ñoom ñi nekk ci ñoom far di def ay vidéo naan nañ leen dimbali utal leen liggéey parce que amatuñ dara lu ñu def. Man pour man ci loolu la ñu waroon a nekk tey di ci waxtaan. Mais tey soo gisee kenn mënta wax li nga xam ne mooy jafe-jafe réew, mais ñoom ñoo ñuy dugal ci loo xamante ni nii tax waruñu cee dugg. Parce que premier ministre dafa toog wax waxam ju am solo, muy TFM dinaa waxul sax TFM dinaa xeex ak ñoom la wax. Xeex ak ñoom boobu nag, dinaa xeex ak ñoom ba ñu xam ni xeex naa ak ñoom. Nan lay xeexee ak ñoom waxuñu ko. C'est-à-dire yooyu yëpp tamit nañ ci def ndànk, def ci analyse, def ci xalaat. Parce que yow soo jiitee ay nit, ñoom ñu am sañ-sañu fitu taxaw naan damay dem taali. Man waxuma sax Ibrahima Gueye ndax wax na ko, ñu woo ko tey, mais ki ñëwaat osé waat taxaw ci kanamu caméra yi, taxaw buntu cyber daan ne bu ñu ko defee garde à vue dinañ ànd ak ay xale dem taali TFM.
Mais est-ce que loolu TFM aussi ñoom jotuñu jël bu baax a baax seen ay matukaay?
Si Dinañ jël seen matuwaay.
on sait jamais quand même.
Dinañ jël seen matuwaay, ndax TFM bu dul dara sax boo fa demee jël nañ seen matuwaay, parce que fii ku fi yor entreprise ut nga ay nit yu lay garder, yu koy xool di ko surveiller, am na ay caméra de surveillance yëpp. Si sànq li nga wax loolu laa waxoon ci suba tey, même waa TFM tey mënoon nañ koo taal jiiñ leen ko, parce que ñoom ñoo ko xas a wax. Man pour man procureur de la République dafa am yoo xamante ne warul bàyyi mu sedd. Lii bi nga xamante ni nii Ibrahima Gueye leer yëkkati na ko wax ko mu nekk vidéo ñëpp di gis. Man jàpp naa ni ci lañ ko war a woowee. Mais man du ma bett, xam nga wax du ma bett. Azoura Fall ak Kayra dañ fee taxaw saaga publiquement, ñëpp gis ko. Ñu xëy ñu ne dafa feebar, ñu bàyyi ko mu dem këram, ñu xëy organiser leen, àtte leen, ku nekk dem sa yoon. Kon su keneen faraatee ci ñoom taxaw wax lu mel nii, man damaa jàpp ni woo gi ñu woo Ibrahima Gueye leer, man bu fa defee bu fa buñ ko fa defee garde à vue dina ma bett.
Ah bon?
Lu may bett lay doon, mais man damaa jàpp ni day dem ñu déglu ko mu ñibbiwaat.
Amee mbir mi plainte la si xanaa si jamais moom Bouba Ndour mu retiré plainte am.
Waaw, xam nga sax am na, maa ngi jot ay information ñu ne am na ñu woo Bouba Ndour ñaan ko pour mu retirer, mais ñaan googu moo warul. Et puis même Bouba bu retiré plainte bi, man pour man justice dafa war a def liggéeyam ci loolu. Parce que lii dafa nekk lu grave, parce que dañoo maanaam dëkk bi lañ nar a yóbbu ci foo xamante ni nañu ba baal. Alioune Tine daan na ko wax ay jamono, suñu moytuwul ci Maanaam ci xeexante la ñuy bokk, maanaam dañuy dem ba justice dañ koy teg ne ku ëpp sama morom doole dóor. Te pour man loolu war nañ ko éviter pour bañ cee yegg. Parce que bërki démb bu Malal Tall nee na dem na plage, ñu fekk ko fa di ko saaga, di ko menacer, ba mu def plainte contre X. Yaa ngi dégg? Bouba Ndour keroog bi mu toogee ci plateau bi, mu ne romb na ñaari ñu woo ko ba mu wuyu ko, ñu saaga ko ndey. Te yow saay booy wax loo xamante ne arrangé wu leen, même ñun ñuy toog di chroniquer tey, booy waxee vidéo yoo xam ne favorable ak ñoom, da ngay gis ni ci commentaire yi dañ lay saaga ay saaga yu ñaaw. Mais pour man loolu moo war a jeex ci réew mi. Man pour man nit soo ko bëggee, am na taxawaay boo xam ne ci nga war a taxaw mooy man bu dee daf Fodé dafa taxaw wax Ousmane Sonko sa mbaxana mi weng na, man loolu sama yoon nekku ci, donte sama leader politique la. Am na nu may ànd ak moom. Et puis man pour man dañoo war a dem ci plateau yi di am argument contre argument. Jarul saaga, jarul xuloo, jarul xeex. Fodé ñu toog Voilà, ñeme confrontation.
Ñeme confrontation.
Fodé bu toogee ni Ousmane Sonko lii ak lii ak lii, yow nga toog ni ko lii ak lii ak lii, pour man loolu mooy débat d'idées. Waruñu mën a toog rek ci ku wax Ousmane ni mu jiitee gouvernement bi baaxul sax nga génn saaga ko. Mais pour lan? Abdoulaye Wade lu mu amul woon, Senghor lu mu amul, Abdou Diouf amu ko, mais ñii mënuñu ko am. Te bu ñu jàppoon ñëpp tëj ci kaso bi, du tee gars yi dinañ wax seen xalaat. Beneen bi, man pour man, ki nga xamante ni mooy président parti Pastef di Ousmane Sonko, woor naa waat njabootam gi tegaat leen ci dëgg.
Ah bon?
Man loolu laa gëm, parce que lii ñuy doxale jëmul fenn. Am na ci yoo xamante ni dafay naqare sax layal, parce que même nit ki far ak yow, am na propos yoo xam ne boo ko yëkkatee, maanaam pour mu layal la ko dafay metti ci moom. Moo tax ma jàpp ni lii nii ñuy def nii, man pour man bu doon procureur da cee jël ay responsabilités, ñu teg leen ci daan yi leen war a teg. Ñii boo leen tëjoon kaso un an ci propos yi ñu far ak régime bi, man jàpp naa ne même keneen ku xalaat lu mel nii, même boo farut ak ñii doo ko def. Mais man li ma ciy njort mooy dina dem ñu déglu ko, bàyyi ko mu ñibbi. Su ko defee ëllëg keneen def. Keneen ki may waxal nag mooy ki nga xam ne moo ñëwaat taxaw, moom di répété waat même propos yi, parce que lu mel noonu ci lañ jàppee waatoon Kayre de. Kayre dafa répété waatoon daan ne dañuy bañ ko saaga Macky Sall, daa di saaga. Kii tamit dafa ñëw taxaw daan ne dañuy lii moo tax ñu woolu ko, man maa waxaat li répété ko. Man pour man loolu waruñoo mën a ñibbi seen kër, war nañ leen a woo déglu leen, parce que munoo jàpp Badara Gadiaga ci ay wax téye ko ci kaso bi, jàpp Abdou Nguer ci ay wax téye ko ci kaso bi, jàpp Père Moustapha Diakhaté téye ko ci kaso bi, ba pare ñiy wax lu mel nii, lii nga xamante ni moom moo gën a dangereux, ñu wax ko pare nga leen di bàyyi ñu ñibbi. Man pour man waruñoo ñibbi benn yoon.
Doy na wax, merci beaucoup Fodé. Déjà Cheikh, ñu dellusiwaat ci yow. Ñu ngi may wax am ñu fa nekk xam ne audition bi mu ngi woy ba tey, mais dañoo leen daal di wax rek ne Youssou Ndour ci boppam daal dinay demandé moom Bouba Ndour mu retiré li nga xam ne nii moo di plainte am.
Waaw, kooku kilifa la. Kooku ku ko xam-xam ni nitu jàmm la. Il est en train de jouer pleinement son rôle dans l'économie du pays. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, kàttanal ko, parce que moom au moins créé na 1000 emplois. Soo ko dee considéré, am na tey kon 1000 pères de famille, 1000 kilifa.